Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax àndaat ak yéen ci différentes plateformes yi nga xam ne moo di Thiowli Sénégal ak Dakar Live TV. Mbokk yi, xarit yi, à chaque fois ñu leen di indil li nga xam ne moo di actualité. Ginnaaw fan yi jàll, ñu gisoon fi benn coow boo xam ne mën nañ ne coow la ci diggante ki nga xam ne moo doxoon ci Waly Bambey ak ki nga xam ne moo di Sasa. Ñu gisoon ci ay am demal indi jóob ak yenn yoo xam ne ni ay détails la woon, ba tax ne ñu déggaat ci yeneen yoo xam ne nii yu ni mel la, ba tax na ñoom ñi nga xam ne moo di Waly ak ki nga xam ne moo di Bamba, di xaritam, di doomu ndeyam, ñu fekk leen ci seen kër, ñu nekk ci beneen anam bu jéggi dayo, normal, ba pare installé wu ci bonne condition aussi. Ñoom it tey nag ñu bëggoon a fas yéene leeral seen diggante ki nga xam ne moo di Sasa ci li nga xam ne moom lañ doon dégg ci yenn coow yi. Laataay loolu, dama toog ak Bamba ak ki nga xam ne moo di Waly Bambey, ñu naan ko l'international. Maa ngi ñëw si yow, sama xarit bi. Waaw, ma nuyu Bamba rek, bàyyi ko mu nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy suivre en direct. Bamba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Vito.
Ay ci ma bàyyi la nga nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay suivre en direct.
Maa ngi leen di ziar bu wér, di leen bàyyi xel, yéen am jàmm bu baax.
Acca, ginnaaw bu ma leen nuyoo, di am mbégte bu baax a baax fekk si la fii nga toog ak sa xarit. Yaakaar naa ne ànd bi ñu ci bëri dañoo foogoon ne Waly dafa génn sans Bamba, mais dafa mel ni yéen ñaar yéen a àndandoo génn. Mais ñu ci bëri dañuy dégg ay polémique ci mel ni Mbaye Kouthia, dégg nañ ko mu def live TikTok, toog ne dañ leen a génne. Tey bi nga gisee message boobu, nan nga ma ci ñëw ñëw àddu?
Mbaye Kouthia, waxam jooju tegu ko fenn, xaw ma fu mu jógee, xaw ma fu mu déggee. Ba tëb rek wax. Mbaye Kouthia moom ay waxam.
Dañ koy fay rek.
Waaw, ay wax moom xaw ma dañ koy fay muy wax, xaw ma dañ koy neexal muy wax. Waaye maanaam loolu moo xam ne tegu ko fenn te xamuluñu dara. Xamul kañ lañ génn, xamul dèjà fan laa nekk sax, xamu ko. Pour te dire, te Waly moo ma njëkk génn. Waly génn nu bu yàgg dem fële, nu ñu koy waxee, que ñoom xaayam temps géejawaay. Man bi may génn, sama édition ferme laa génne. Te dégg naa kii mu ni moo ma génne. Mais li ma la mën a waati ci Yàlla mooy balaa mu may wax génnal, Serigne Touba xam ne ni recherche naa fu ma war a dëkk ba finaliser. Nga xam ni moom dafa génn, nee na daf maa génne parce que di wax ay détails, di wax ay wax yu ñaaw, di ko teg sama der bi. Man nag moomewu ma di yàq nit, ndax dañ maa yar. Moomewu ma tamit di wax ci média, c'est la première fois te sama tur dem na fu ne Bamba Bamba. Amul ku ma fi seqalut fii ku siiw ku ma xamut. Ne dégg naa sax nee na damaa topp influenceurs yi, ñu may di ànd ak ñoom di suus, di vale, di mandi. Ba moom ci Njaayloo la sukkandiku, nee na moo yor preuve yi. Te Njaayloo sama xarit la, dama doon dem këram. Man ak Waly Bambey parfois man mën naa faa dem man kese. Mais jàmm lañ seq. Jour boobu noonu an vidéo bi muy wax, man am naa ak sama téléphone. Te jour boobu mandi wu ma waaju ma mandi. Maanaam kay dama koy waatal ci Sëñ Tuuba. Vale billaahi lazi laa ilaaha illaa hu, xaw ma ko nu mu mel. Te nee na damay vale, damay suus, di topp ay influenceur. Man fii Dakar xam naa li ma fi indi bu baax. Te li ma fi indi xam ko moo tax ma am li ma am tey, ma àgg fi ma àgg tey. Tey bëri na samay moroom yoo xam ne ñu ngi may bàyyi xel ba suñ sañoon am li ma am wala man li ma wala doon li ma doon. Su ma fi ñëwoon di voler ko suus, du ma am loolu. Waaye du am li ma am. Samay moroom daanaka mën naa la ñoo mat bàyyi. Ñi ngi sama ginnaaw, may xëy di leen wax def leen ñuy def, bàyyi leen ñuy bàyyi. Kuy wa ku waye di wala kuy suus doo am boobu responsable. Yor jabar, yor doom. Jóge Touba ñëw fii liggéey indi ma. Ñu bokkoon kër. Mais li gënoon rafet mooy te moom bu dee coow ak Waly Bambey, lu ci sama yoon man.
Dëgg la.
Moom ak Waly Bambey ñooy guerre. Waly Bambey ak Thioune bi def nañ seeni showbiz. Loolu ñoom ñaar la concerné. Mais moom génn na dugg ci. Waly Bambey génn moom it tontu. Man la ci sama yoon. Moom musul génne Waly Bambey, hébergé wutoon Waly Bambey déjà. Waly Bambey, man Tabaski, après Tabaski bi may jógee Touba laa indaale Waly Bambey sama oto, ñëw dalal ko ci néeg bi. Mu woo ma néegam, wax ci ay wax, ma ne ko kii sama nit la, te dëgg doon bi ñu xamante yàggut, mais yaakaar dafa fort. Ci ki mu waroon a dem woo na ko, dafa dem sinik ci affaire Sidi Diop bi. Kon mënuma ànd ak moom jógee Dakar, jógee Touba, jële jaar Bambey, jël ko ñëw ba fii. Di ko seetaan muy dem fenn te ma am fu ma ko mën a dugal, te ma luye di fay weer 90 000. Kon abul luñ ma, hébergé wuñ ma, kenn dimbaliwu ma daal. Maanaam dimbaliwu ma. Bu dee courant dañuy bokk cotiser, ndox dañuy bokk cotiser. Même contrôle sax bu lakkee wala dara ci kër gi, dafa may wax Bamba joxeel ma joxe.
Kon Bamba, su ma la déggee, Waly yow yaa ko dugal ci biir kër gi, mais moom hébergé wul Waly, parce que dañ koy dégg ci yenn interview yi mu ne Waly këram la nekkoon, moo ko hébergé.
Hébergé wul Waly.
Ba njëkkoon naa nar a héberger Wally. Wally premier jour ba mu fa njëkkee ñëw, moom bi muy doog a jógee fokk ñu sàcc téléphone am. Jour boobu Wally ngi nii, may naa ko ab téléphone. Après ci la Wally dem ni ma bu la neexee ma ñëw fii ñu bokk néeg yooyu. Ma ne ko amul problème. Après comme c'est ça, boobu ñi ngi seex jàmm, amuñ benn problème. Ma wax ci ak moom ni ko est-ce que du ma ko wax mu ñëw dëgg jukko ci kër gi, amul problème, ñu dëkk ñu bokk nekk. Mu ne ma bul dugg ci ñii, dañuy dugg di génn nangam ak nangam. Xamal maam génn ci sama xel daal. Boobu nag avant Tabaski la. Après Tabaski bi muy jóge Touba ànd ak moom ñëw, mu woo Maas sax la woo, Maas Dakar laa Maas boobu mi ngi dem Sénégal ci affaire Sidi Diop bi. Ma ne ko comme demee na noonu, nañ dem kër gi. Bi ma ñëwee sax, Yàlla xam ne damaa nax sax ne ko dafa am ay 2 fan ñett ki mu seet ñëw mu dem. Mu ñëw comme waale gis naa ne kër gi moo ko gënal, waxuma ko dara, mu nekk fi ñu nekk ci jàmm ak salaam. Su ma xëyee dem sama yoon. Dèjà nee na moo yoroon Waly Bambey, da ko doon jox muy lekk, jox muy naan. Man Yàllaa ma tiim. Sasa woo na ma ci néegam ba tàyyi di ma laaj dépense pour Waly Bambey. Billaahi la si. Di ma laaj dépense, ma koy jox 2000 francs, jox naa ko ay maintes fois. Man su ma neexoon damay ñëw toog. Nee na tamit dégg naa tamit ñu ni moom nee na man damay wër di ko yàq. Sasa su ma ko doon yàq wala ma koy waxal, dëkk dafa yàgg te dëkk dafa jege.
Dëgg la.
Man ak moom mën naan la au minimum dëkk nañ un an, dëkkoon nañ Ouest Foire. Boobu appartement bokk bokk la, mu jël néeg, ma jël néeg. Boobu sax dese nañoo seq jàmm yéen jàmm ba fin bi ñu waaj a tuxu lañ jóg seq jàmm. May waaj a tuxu si fii, mu ne ma boo jëlee appartement nga suulee ma ba ñëw fii vérifier salle bi. Xool, mais sama ki ma nekkaloon xool xam ni mook Sasa neexawuñu woon. Su ma doon génn sama néeg dem ci toilette disponible bi sax, Serigne Touba xam ki ma nekkaloon daf may topp. Topp ma ndax ñàkk a wóolu Sasa, sama diggante ak Sasa. Te boobu sequñ dara lu jàmm ak salaam. Dafa ma doon topp douche bi côté buntu néeg Sasa la nekkoon. Dafa may topp, su ma duggee douche mu taxaw xaar ba ma génn. Ma duggaat sama néeg. Su ma traversé nii wala Sasa traversé, moom day frappe porte bi ki ma nekkaloon, barke Seydina Mohamed. Ndax di ma fii rek Sasa. Kon bu demee ba ci biir muy mu naan mu di ma yàq. Man su ma doonoon kuy yàq nit wala mu nekkuma kuñ yar. Billaahi lazi laa ilaaha, su ma waxee Sasa loxo dar gémmiñ. Barke rasulillahi.
Mais lan moo la métti ci wax ji nga xam ne moom la Sasa wax ba mu tax la yow tamit nga bëgg a génn leeral ci li nga mel ni yi ñu leen di tuumaal ne da ngeen doon volé yooyu? Mbaye Kouthia ko wax quoi, mën nañu sukkandiku ci Mbaye lañ ko jëlee mu wax ko.
Ankay, audio bi may teg, Sasa mooy wax.
Waaw, dëgg la.
Sasa moo ne dañ doon nekk ci kër gi di suus, di vale, di fat ay xale yu jigéen. Xam nga loolu man mënuma jóge Touba doon responsable, am naa jabar, am naa ay doom, bàyyi yaay ak papa. Kon du ma ñëw fii ñu yàq sama der bi ma koy bàyyi noonu muy sedd. Sasa nag du ma ko yàq ci interview bi. Mais li ma mën a wàcc Seydina Mohamed, jant bu ma déggatee mu génn ci internet wax lu xeetoog Bamba, tudd ma, wax sama der bi lu ñaaw, barke rasulillahi. Boobaa nag lu ñu naan trop c'est trop. Su ma génnee leeral, Sasa sax dina ni Bamba fu mu xamee lii, te li ma ko xamal su ma toogoon di ko wax, Sénégalais génn ci moom, mais du ma yàq nit.
Laa ilaaha illallah.
Barke Seydina Mohamed, du ma yàq nit. Mais nag bu ma yàqaatee su ma dégg dèjà accusé na nee na damay suus. Démb woo naa Njaayloo téléphone kar mu jël, ma ne ko Njaayloo, mu naa ma ne ko damaa mës a ñëw sa kër, ñuy waaj dem soirée, xaw ma Ibra Naajo la xaw ma, je pense. Ñu tëdd nu foofu di nelaw, xam nga ak période tàngaay bi, ñu ngi ci néeg bi ñuy vendloo bi tàkk te maa ngi ñàkk. Ma tëdd nii ñuy waaj dem soirée, ma nelaw. Njaayloo vidéo ma nii di tooñ naa waa Bamba mi xanaa daa dee Bamba ci laa ni bërët nii yeewu, sama bëri xonq ak ni ma ñaqee noonu. Vidéo boobu la sukkandiku, nee na damaa suus, te moom dañu ci kër gi lañ doon suuse ba mu neex ko mu ni vidéo bi Njaayloo ko yor, te loolu néeg Njaayloo la. Xam nga kon dèjà ñaari wax ngi noonu. Njaayloo ma woo ko, mu ni ma na ma génn ci yooyu muy def. Bu fekkee yéen da ngeen am problème, ni ngeen ko régler seen problème, waaye man sama yoon nekku ci. Ba ni ma envoyé am vidéo, ma jël vidéo bi envoyé ko. Nga xam ne moom li mu wax ak nii moom Sasa. Mbay Kouthia la ko vocal, Mbay Kouthia publier ko. Xaaral ma génne ko sama téléphone, ndax man du ma wax ci ay waxi saret, du ma accusé nit. Mi ngi nii fi ma ko envoyé Njaayloo.
Avancé tuuti.
Bamba, ku tudd Bamba sa moom la ñuy woowee Saa Touba. Xaaral, Sasa nag ndekete moo leen génnee. Sasa si boppam moo leen génnee kër gi. Waaw, moo leen génnee kër gi parce que nee nañ dañ fa daan nekk di suus ak di ëmbal xale yi jigéen yi.
Dégg nga.
Déglu leen bu baax, Sasa mooy wax, déglu leen audio yi.
Di volé, ma génne leen.
Dégg nga, ndekete fa lañ daan nekk di volé. Déglu leen.
Topp influenceurs yi.
Dégg nga.
Nekk ci kër ga di suus di volé, ma génne leen. Fa lañ nekk di suus di volé. Ma woo ko ba mu ñëw, yedd ko, muy dugal ay jigéen di génn di ma naqaral maa moom sama.
Moom leer na tu mu ne du teew ñuy nataal. Lu leer la.
Léegi ne man te man ne dégg nga li mu wax, nee na ñu koy yàq. Te man li ma koy ñaan mooy
Te loo ci xamul nag, kii mënut a génne ba c'est ça, mënut a génne Bamba kër gi, mais jaxase na ko ki moom appartement bi ba sa waay génne ko. Waaw.
Mais léegi question bi yéen ñaar laa koy boole, parce que sénégalais yi dañuy ne yéen da ngeen di bad buzz, maanaam da ngeen bokk kër, xamante fay bëgg mayaat seen bopp pour coow, moo tax kenn ku ne di indil sa bopp am riir. C'est ça, bëgg na buzz ba tooñ Waly Bambey, Waly Bambey tontu na kii tamit, Bamba raax nañ mu bëgg a génn. Tey da ngeen may gën a confirmer ne da ngeen di bad buzz wala da ngeen a bëgg a may seen bopp coow, parce que sénégalais yi ñu ngi wax lu mel noonu.
Man de yaakaar naa ne Yàlla xam na ni soxlawuma coow, at nu ma coow, parce que déjà man sama liggéey sax àndut ak coow. Man ci entreprise Lambaye automobile laa nekk. Su ma xëyee damay taal sama oto dem liggéey, wala su ma taal am naa ñoo xam ne dama leen di woo kar programme am na bërëb sàngam ñu dem, programme am na bërëb sàngam ñu dem. Musuma xëy daray internet wala daray bës ñor ma teemaa liggéey, musul am. Te xam naa ci ku nekk. Xam nga, mais nag comme moom nee na dama koy yàq, te man li ma koy ñaan mooy moom Sasa, même bu fekkee seetaan na lii, na ma wax kenn koo xam ne ñëw na ni Bamba moo ni ma nangam, kooku ñëw ba ci man ni ma yaa ma wax nangam, Sasa ngi nii. Loolu maa ko ñaan ngir jëmi Sëñ Tuubaa, parce que bëri na ay caapataat, ay góor jigéen ñu ne ci ginnaawam sës ko di ko fen. Waaw, di ko fen naan ko ay lii laa. Ñu ci bëri am na ñoo xam ne ñoo maa ngi ñoom ñoo bokkoon toog wax, ñu yóbbu samay wax ci Sasa. Te man li ma wax lu ma mën a xam ni ci la ma Sasa meree. Benn mooy place bi. Man maa ko luye, man maa ko jëloon joxe 450 000 caution.
Place.
Place bii Sasa nekk.
Bi mu nekk, place bi mu nekk.
Waaw, man li ma jàpp ni Sasa ci loolu la mer. Am na ko ma jot a ñamal ni ma Bamba nee na nee nañ Bamba daa ñëw ci place bi toog ni moo la jox place bi. Te effectivement place bi sama place la, maa fa doon jaay ay bagage conteneur, ay frigo, ay matelas, ay pose-pied, ay bagage conteneur daal. Ba dama benn ins bagage xaw a wàññeeku, Sasa ci kër gi la doon jaay di fa live. Moom jamono yi ngeen fi doon ñëw di ko jël, ci kër gi ngeen ñu doon fekk.
Nañ ko fa.
Après un jour ñu waxtaan, ma ne ko comme noonu noonu yow yi ngay jaay bëriwul, mën nañ xaaj place bi, nga jël benn partie, ma jël benn partie bi, ñu bokk di liggéey, amul problème. Comme ñoo bokk kër te dara naa dara ñaawul, amul problème, parce que wunuma dara. Boobu xarit la ma jàppee, ma jàppee ko xarit en tant que frère sœur, ñuy seqat jàmm di demalante. Dama doon dégg sax da ngaa ñàkk fayda, kii nga topp, toppatoo sa liggéey bi, topp ay jigéen di leen sinap. Ak sama xol bu rafet rek may ànd ak moom. Parfois ñu ànd dem place, daf ko doon wax sax man Bamba dong moo mën a génn dimanche, ñu ànd dem géej lekk, c'est bon, yooyu jàmm lañ seqoon. Mais Sasa siiw na, lim siiwoo ko si néew, gars yi dar ko, mu am ay fréquentation yu bees.
Place bi ba jamono ji léegi, place bi yéen a ngi koy bokk ba léegi wala yow tey amatoo ci benn pourcentage?
Place bi nii ma waxee yow nii, dama koy récupérer waat. Maa fa joxe sama caution, contrat bi sama tur la nekk. Su ma ci fenee dara, Yàlla mu gisaat sama yaay. Léegi nag leen nay maanaam moom ngor gi mu am ba laaj ma néegam, ma jox ko caabim génn ci sans problème. Na am ngor gu toll noonu, su ma ko laajee sama caabi place, mu génn ay bagages am joxaat ma sama place. Amu fa contrat, joxul caution. Fu ko neex na génn leeral. Ba ci paa bi, bu la neexee ñu dem ba ci paa bi nga xam moo luyee place bi, mu laaj ndax Sasa da koy jox caution, bu dul weer dee mu fay. Kon Sasa du ma ko sosal.
Dëgg la.
Ndax lii dina ko seetaan. Du ma ko sosal, du ma ko yàq tamit. Mais daal li may wax mooy jant bu ma déggatee Sasa génn wax ma lu jéggi day wax, barke Seexul Xaddim bi, dootuma ci bañet dara. Boobaa dina leeral di, boobaa dina ma wax moom li ma wax, sosal ma ko, dina ma wax fu mu ko teg. Man tamit dinaa wax loo xam man lu ma wax damay indi preuve. Lu ma wax ci Sasa du ma ko yàq nag.
Bamba, xanaa da nga am loo xam te xamuñ ko.
Ah, en tout cas daal li ma xam mooy du ma yàq Sasa, billaahi lazi, du ma yàq Sasa. Mais li ma mën a wàcc Seydina Mohamed mooy su ma déggaatee mu ni Bamba ci wax lu négatif mu jëm ci internet, su ma génnee tontu moom Sasa sax dina ni xaari fu mu dégg lii, barke Seexul Xaddim ma yaakaar. Waaw, du ma ko yàq nag. Interview bi moom avertissement la.
Man kii aw ma jotam.
Sa digganteeg Sa digganteeg waaw, wax bu moo dañ koy dégg à tout le temps, moom Sasa mu toog ne Waly Bambey dof la.
Sasa ab dof la. Moom mooy dof bu mag.
Boobu dafay métti ñu ci bëri ñi nga xam ne dañ laa bëgg. Yow loolu naka la lay def?
Waaye dof dina sañse ba mool.
Waaw, da ngaa sañse de.
Nekk sa kër nga koy xemmem.
Te yaa ngi baax fi ñu la fekk nii moom.
Nga koy xemmem muy daw. Ah.
Ku la
di dugg fu ne, di génn fu ne, xam nga.
Ku la doon xemme?
Waaye bal ma caga boobu waaye. Kooku amatuma temps sax di wax ci moom.
Man maa amatu temps di nekk fii di wax di détail ci booy yi. Damay liggéey te damaa nekk ci yoon. Xam nga, bëgg a xew nag taxul nga koy jaarale ci man.
Dëgg la. Dëgg la.
Ah, I don't give a fuck. Man xoolal, nekkuma ci yooyu. Nan ma bàyyi ma liggéey. Am na fu ma toll, damay liggéey. Ku bëgg a xew, xoolal noo ko jaaralee nga xew. Man damay liggéey. Waaw.
Mais Dëgg la.
ab dof soo ko gisee da nga koy xàmmee. Merci.
Non, jege woo sax fu ñuy dofee. Ndax dof du sante. Mais lan ngay wax sa diggante ak Bamba mi nga xam ne tey fu ñu la wiiree gis ko, moom tamit fu ñu wiiree gis la?
Kii suma waay la. Yàlla moo ñu boole.
Ndeysaan.
Est-ce que nga comprendre? Kii bi ma nekkee ci moom, bi ma fa amee ay fan, tombeek Mass ñëw. Mënoon naa dem.
Dëgg la.
Mais dama ne Mass, man kii ji na ma trango te mën nañoo ànd. Ma continuer nekk foofu.
Dëgg la.
Mais man fu ma nekk ci Dakar, jafewu ma.
Jaaxal ma.
Est-ce que nga comprendre? Jafewu ma, jaaxul ma. Ku ma ne tey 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 wàll de mu dugg sa kër, doo ko gëmee.
Dëgg la. Sarko.
Tey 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 Dakar, kër yu bëri, suñ ne noon Wally 2 mooy ñëw dëkk sa kër, doo ko gëmee.
Dëgg la.
C'est ça, bi ma ñëwee dëkk ci kër gi, mu xam ne arrangé na ko. Waaye yow lu ne wax na ko. Waroon nga fee yàgg ñëw ak lu ne xama ñu ne mu wax ko. Tey nag dem ba li ko meroon, li mu mer ci man mooy Zo Beauté bi ma signé contrat, Zo Beauté cosmétique, di ko defal ay pip. Looloo ko miti. Te ñun dañuy liggéey. Boo ñu fayit duñ la liggéeyal.
Dëgg la.
Xam nga, nan la demee, na dem liggéey te jàpp liggéeyam bi. Bàyyi ci mu nekk, génn ci mu nekk. Waaw, ñun duñ xam nga.
Mu ngi noonu. Acca Bamba, boo doon tëj sa mot de la fin la lay doon?
Man daal li may xamal Sasa mooy, maanaam en tant que man defuma ko noonu. Du ma ko xas, du ma ko yàq. Yaa ngi dégg? Mais li ma koy xamal mooy, nitu démb daa jara fonk. Man dabuwuma sama diggante ak Sasa.
Dëgg la.
Ndax man amul loo xam te ni daf ma cee yóbbaale. Yaa may dégg? Bañ na ko ba xamal lu kañ la doon metti yow Vito. Mu génne ma, awma fu ma jëm wala awma lu ma jëlee appartement. Yaa may dégg? Boobu la doon metti. Waaye sant naa Yàlla bu baax. Bi nga xamante ni bi mu balaa bi mu ma avertiré, dama dem am fas sama jom te wuti appartement. Indi samay bagage dëkk. Nekk sama jàmm. Yaakaar naa fii mu nekk nii, ku ko xool ak fa ma jógee, xam ni yaakaar naa ni du ma am lu may regretter ci fa ma nekkoon naan dama fa bëgg a dellu.
Dëgg la.
Mais li ma koy conseillé mooy, nitu démb dafa am solo. Mais lu ba ñu naan am ndaa toj ndaa taxut a bëri ndaa. Te ñi ma gis ñu wër ko, di ko fen. Moom sax bu amee xel tuuti xam ne ñii duñ ay góor yoo xam ne ni am nañ góor ñu responsable lañ en fait. Xam nga, nit da ngay gëm sa bopp dem liggéey.
Du nit.
Xam nga, man li ma gëm mooy liggéey.
Yow Sasa ko employé boo am sax dàq nga ko. 2 fan 3 fan nga dàq. Employé xam ne dañ lay déggal, xama di la jàppale, di la suturaal, di gis luy garaaw sa kër te duñ ko wax. Ah c'est ça, man awma temps.
Li ma mën a wàcc Sëñ Tuubaa mooy man defuma ko lu mën a tax mu ba ma. Surtout.